Dama ne Wildaani Bamba di slogan boo xamante ni buñ koy coow ca Ndakaaru, ca Daaru Muxti ba ca Touba, genn jëmma tax muy sëtuk Serigne Sidi Mokhtar bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, sama lépp, man maa ne ko faw nga génn ngir jariñ askan bi. Lan moo tax toogul Ndakaaru wala mu toog Touba wala mu toog Daaru Salaam ne man maay sëtu sëñ Sidi Mokhtar bi? Déedéet, dafa toog liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal soppe yi, liggéeyal taalibe yi ba ñëpp gis njariñ li, ñu ni ko faw nga génn ñëpp jariñu ci. Wildaani Bamba lañ koy wax, di Sëriñ Basiiru Mbakke Balla Aysa. Kilifa gi tey yàgg naa faj aajo te dara xewul, écran amul, dara amul, waaye bi ñu demee ba gis ni ku ne war na cee mën a jariñu, lañ ni faw mu génn, ñu forcé ko ko, comme que ay ndongoom lañ, sañ nañ lu ne ca moom, forcé ko rek ngir mu génn yaatal xam-xam bu baax a baax a baax. Tey émission dama ragal ni ay secret yu bari nar na cee génn, waaye dama ragal ni sëriñ su bari nar nañoo jàngat ci émission bi, ndax jotaayu xam-xam la comme ni mu koy yàggal def ci ay jotaayam. Waaye tey sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye du ñàkk ñu waxtaan ci actualité. Dañoo yëg ñu ni Ousmane Sonko lànk na, nee na dafa bëgg a dellu fële ca prison ba gannaaw bañ ko yóbbu hôpital. Luy sabab bi tey ay leeral dina ci am, waaye dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci sampuk Amadou Ba bi nga xamante ni boobu ba léegi bennoo dafa mel ni lu ne tekk, ku nekk a ngi reccu rocceeku. Macky Sall ba léegi mi ngi teg ay stratégie am, ñii sax nee nañu Amadou Ba pion la ci Macky Sall, élection 2024 mën nañ koo rocc teg ku ne, bu dee élection dina am. Lamb ji ñu jëm taqar naa si na, dégg naa sax Modou Lo keroog dafa miine TFM, looloo tax Ama Baldé ñëwul. Te Ama Baldé coowam ak Boy Niang bi am na ñoo xamante ne ñi ngi ciy tàmbalee dugg, mi ngi tàmbalee neex. Nee nañ le 5 lamb sax mën naa bañ a am. Lépp dañ ciy waxtaan ak suñu kilifa gi nga xamante ni lu mu waxul ci lu ñëwagul amul, muy Serigne Bassirou Mbacké Balla, ñu naan ko Wildaani Bamba. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi, xarit yi, soppe yeeg taalibe yi, ñu doog a jàll ci waxtaan bi. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, di jiitee ci nuyoo bi Cheikh Mahamadou Muntaxa, xalifatul aam li tarixatil muridiyya, di ko ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne naan na ko fas ko yéene liggéey maam tedd yooyu Sëriñ Tuubaa, suñu borom may ko kattan gum ko àggale. Di nuyu suñu buntu ci Cheikh Mahamadou Lamine, di suñu waajur Cheikh Mahamadou Moustapha, suñu borom defal gudd fan ak wér ak mboolem njabootu Sëñ Baara gi. Di nuyu suñu wasiila tam Cheikh Abdou Aziz Mbacke Majalis, suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Bassirou Baara gi yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñu ngi ci lalu hôpital yi, suñu borom teg leen tawat, ñu leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat ci seeni sago. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi itam, suñu borom dimbali leen ba leen fa yóbbu woon itam buñ génnee ñu may defaat lu leen fay delloo. Di nuyu waa réew ak bitim réew yëpp. Bismillah.
Jërëjëf. Xam naa sa soppe yi, sa taalibe yi ñëpp dinañ bég ci génn gi nga génn tey, waaye dafa bari soppe yoo xamante ni dañuy namm sa waxtaan ci say jaar-jaar, fi nga jaar taataanee fa xam-xam. Dëgg la, duñu doyal ci waxtaan wi, waaye heure boo ci wax, boo waxtaanee ci sa jëmm, ci sa jaar-jaar, dañuy xam ni xam-xam dëgg-dëgg jaral na la, donte que mënoon ngaa toog mbubboo woon ni yow yaay sëtug Sëriñ Sidi Mokhtar, waaye dangaa gëstu daw uti ci xam-xam ba mu jotee.
Waaw kay, sëñ Lamine. Waaw, xam-xam moom daa doon loo xam ne dañ ci am doole ci wàllum gëstu ak jàng, ndax ñun suñu alxuraan ñu ngi ko jàngee Touba, fi ñuy wax kër Sëñ Bay Sylla, fa lañ jàngee alxuraan ba ni nga xam ne maanaam ci la ñuy bindee kaamil. Mën naa ne jamono bi ñu nekk ci daara ji di jàng alxuraan sax, daan nañ fawantoo bind, nga xam ne ci ñu daan jàngal dañ daan fekk fi ñu daan bind mën nangu kayit yi dañuy tëdd ak njabar. Loolu yàgg na, ndax boobu yàlla dañ ci may mu doon lu ma yàgg bëgg itam. Bi yàlla dogalee nag ba suñu alxuraan mat, ñu bind kaamil. Bi ñu bindee kaamil tamit, Sëñ Sidi Maxtaar bi mu doonee xalifa Cheikh bi nekk xalifa Sëriñ Touba, bokk naa ci ñi ko jox kaamil loxo. Booba maag sama kaamil loxo bu ma bind sama loxo. Booba maag sama waajur ñoo àndoon ak ki ma doon jàngal. Bi ñu àggee yóbbul ko itam, fekk nañ fa mbokk taalibe yëpp. Boobu sëñ bi dañoo laaj daan nañu ndax di ngeen koo geesu. Ma ne ko waaw, mun ma dama jàngaat, ndax xam nga mag ñi, waaw, xam nga mag ñi dañ daan def Bind kaamil ba mu àgg doo ko xool. Man nag sama bos dama ko xooloon. Mu soñu waa ñu ne ñu dama nga jàngaat ba ci kanam. Ñu jël waat daara ji jàngal alxuraan ba ni sëñ bi jëlee Touba yóbbu ñu Njaareem. Njaareem moom ku ne xam ne jaaruwaay la. Ba ñu yóbbu Njaareem nag, jàng xam-xam moo ñu taxoon a jug. Mooy xam-xamu diine. Boo ne Njaareem nag, xam ne dëkk la boo xam ne dañoo boole ñaar yëpp. Ñoom dañoo fonk mbirum raslaar bu noppi mbirum fonk itam mbirum xam-xam. Ñu jàngee fa, nekkoon kër sëñ Bas Dieng, daan fa jàngee xam-xam. Ba noppi itam daan fa gëstu, ndax ñun dañu am ay relation ay mag yoo xam ne fu ñu mën a dem rek dañuy feex ba jaxasoo ak mag ñi, ndax dañuy wax ne mag boo jaxasoo ak moom, bu demee ba am ci yow cofeel rek, lu mu yor mën na la koo jox. Te ñun mag ñi itam, wax dëgg Yàlla, dañuy bàyyi xel. Moo tax bu ñu nekkee jaarim daan jàng, bu ñu saan jàng xam-xam ba noppi, dañ daan dem yu mel ne ay dëkk yi yooyu ko wër, lu mel ne ay xeeti Sàmbeek ak yeneen dëkk yi séeréer yi wër foofu noonu. Danañ fa am ay mag yoo xam dinaan gëstu ci xam-xam. Waaye boobu taxutoon tamit ñu ko daan liggéey, dañ ko daan xam di wax ne Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma danaa wax naan xam-xam xaw ma bokku ci. Te boo doonee doomi kilifa, li la war rek mooy nga am xam-xam, ndax xam-xam daa am lu muy mayee ci nit. Xam-xam day mayee fit, ba noppi itam day tax itam nga mën a nekk say biir nawle. Ndax boo jàngee xam li nga war a xam, xam ko ci fànn yëpp, da nga mën a nekk ak say nawle. Ba noppi itam taalibe yi nga xam ne ñoo wékku ci yow itam, ku ci am jafe-jafe di nga xam fan ngay jaar pour mën koo taxaw. Loolu nag am njàng moo la koy may ak bañ a yàkkamti. Biñ nekkee Njaareem googu nag, ba niñ fay defee ab diir, gis na itam nit ñi ñu ngi commencé di ñu bàyyi xel. Sëñ bi yabal ñu Ndar. Ndar itam ñu nekk fa di jàng xam-xam. Bañ fay dem sax xam-xamu loxo ñu yóbbu woon. Jàng xam-xamu loxo, xam-xamu loxo mooy xam-xam arab la boo xam ne day waral loo gis baat boo gis ci arab la mën ko firi sa bopp. Te boo nee Ndar di nga wax rasaar. Ndax boo nee Ndar moom, boo nee rasaar di nga tudd waa Ndar, ndax niñ ko fonkee, niñ ko joxe wàcc waay. Foofu itam nekk fa di fa jàng ba suñu borom def ñu matal fa. Sëñ bi jëlewaan ñu Ndar, yóbbu ñu Daaru Muxti jii nga xam ne fi lañ nekk. Nga xam ne ba ñu fa yóbbu, dañu fa yóbbu ngir ñu mën a barkeelu ci Sëñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti. Ñu ñaan suñu borom yokk ay leer, tas ñu barke, nuyu njabootam gi yëpp, di ko ñaanal itam, ndax moom bi nekk Daaru Muxti nag dafa jàngee nag foofu nag fa la ñu nit ñi commencé nag di ñu songu ci wàllum ñaan ak yu mel noonu. Ñu dem gis na itam mëntuñoo reculer. Moo tax itam ñu mën cee gën a gëstu daal, ngir képp ku mën a ñëw ci ñun rek, aajo joo mën a am rek, suñu borom dimbali ñu mën koo saafara ci ni nga ko bëggee, waaw.
Waaye sëñ bi, dañ laa xamee ay turu Yàlla. Bëri nga taalibe yoo xamante ni yaa ngi leen di tarbiya, bëri na ñoo xamante ni yaa ngi leen di nandal ci yoon yi. Waaye gis nañ ni doo jox tur bu ne ku ne. Dafa am ku war a wérd, dafa am noo war a mel booy wérd, dafa am foo war a wérde ba pare itam, ndax dafa am tur woo xamante ni kenn ku nekk moom la war a wérd.
Waaw, xam nga xam-xamu raslaar daa am yoon. Dafa am yoon, maanaam daa am ay sart yoo xamante ne si ni ki nga xam ne mooy ñaan, sart yooyu daa war a dajee ci moom ba mu doog a ñaan. Loolu nag, waaw, loolu nag dama koy baaxee.
Kon du ku nekk war a ñaan.
Déedéet, du ku nekk war a ñaan, ndax ñaan daa am bis, am ay waxtu. Dinaa ñëw ci bis yi, ñëw ci waxtu yi. Bis bu nekk am na waxtu boo xamante ne si ne ñaan li ngay ñaan ci lay gën a gaaw a nangu. Waaw, nga xam ne fi mu ne tey ci misaal, ngir sa ñaan gën a mën a nangul, li tàmbalee 3 heures du matin ba 8 heures. Heure boobu waxtu nangu ñaan la. Bu ñëwee ci bis yi itam, boo jëlee lu mel ni maanaam dimanche, la ci gën mooy ñaan nga ci gën mooy fajar.
Fajaru dimanche.
Fajaru dimanche. Bu dee altine itam, yoor yoor a ci gën.
Yoor yoor.
Yoor yoor a ci gën. Bu dee talaata itam, maanaam zawal a ci gën. Bu dee alarba, diggante moom tisbaar ak takkusaan a ci gën. Bu dee alxames moom, maanaam moom bu dee alxames, maanaam diggante tisbaar takkusaan moo ci gën. Bu fekkente ne talaata itam, diggante maanaam ginnaaw tisbaar moo ci gën. Boo demee ba ajuma nag, ginnaaw diggante maanaam boo demee ba ajuma itam, ginnaaw takkusaan moo ci gën. Boo demee ba gaaw itam, ginnaaw timis ci gën. Kon waxtu yooyu yëpp fi ne kii ñaan da ko war a xam. Xam ne waxtu yëpp waxtu ñaan la yoo xamante ne si ne nit ki ngay ñaan la da nga ko war a xam ba xam maanaam moom rawaanam ak tabee xam ban heure nga ci jug. Waaw, ban heure nga ci jug. Te loolu ñu bëri fi mu ne jàpp naa ne dañ ko umpale. Ñu baaxee leen ko. Bi ci topp itam mooy ba tey tamit kii ñaan ku war a fonk sarax la. Waaw, te itam li ëpp ci lu muy saraxee mooy daa war a nekk loo xam ne ñam lay doon boo xam ne da koy ñam wu neex la war a togg di ko saraxe. Ndax loolu Waxuma la kii ñaan loolu, kii ñaan ci boppam da ko war a génne ay sarax la, te daa war a togg ay ñam yu neex doo jox nit ñi ñuy lekk.
Kii ñaan, waxuma la kii ñaan.
Loolu dina tax li muy ñaan mu yomb. Ndax sarax moom xam naa dinañ ci ñëw, lu doy waar la.
Waaw, yii sarax faaw ñu ñëw ci sëñ bi.
Ba noppi itam bërëb bi ngay ñaanee itam daa am nu mu war a mel. Bërëb bi nit ki ñaanee, benn yi ma la bëgg a lim moom yow ñoom ñu bàyyi ko xel.
Waaw, ñii ñaan.
Ñii ñaan, bërëb bi ngay ñaanee, jigéen waru faa bëri tànk.
Beneen bi itam, waxuma bëri tànk laa la wax de, waxuma la sax mu fay fanaan. Beneen bi itam mooy jigéen boo xamante ni setul tamit waru faa nekk. Même boo amee soxna sax di ñaan itam, bërëb ba ngay ñaanee, jigéen waru faa nekk, jigéen waru faa bëri tànk, waxuma laa mu fay fanaan. Beneen bi itam mooy bërëb bi ngay ñaanee itam wuute nekk bërëb bu yaatu, daa war a nekk foo xamante ni si ne day xaw a xat tuuti. Beneen bi itam it wuute am lampe bu leer. Waaw, wuute am lampe bu leer. Beneen bi topp itam mooy su fekkee ne demee bu ñu ñàkk lampe na am wees. Xam nga gis ñoom bu ñu taal vees, dañuy taal vees boo xam ne day ruus te gënu ci. Bërëb bi ngay ñaanee, bu fekkee ne mënut ñàkk lampe, def ma moom vees boo xam ne dafa verte.
Rouge bi gënu ci.
Rouge bi gënu ci, def ma vees bu verte. Beneen bi itam mooy boo mënut am vees itam nga taal sondeel. Sondeel tamit baax na ci bërëb bi ngay ñaanee. Ba ci topp itam mooy ci ñaan itam war naa fexe fi muy ñaanee wut am bruit. Waaw, wut a dégg bruit fi muy defee, fi muy duggee, fi muy nekk di sekka tur Yàlla, wut am bruit, wut am téléphone, wut am rajo, wut am télé, wut am ordinateur. Mboolem yooyu yëpp bu ko amee ba noppi itam, même bu fekkee ne mënu ko faa jëlee itam, da ko war a muur ba li muy def noppi. Nga xam ne yii yëpp fi mu toll nii ay secret la yoo xam si ne ñii ñaan itam dañ ko war a xam, ndax mooy waral ndax la nga gis ko xam si ne day ñaanal nit lu mat ay at, li muy ñaan du ko gis, te fekk na daa xamul yoon woo war a jaar ngir mën koo ñaanal. Te loolu lépp ci ñaan itam, ci maanaam ci rasulaar, nit ki da ko war a jàng ba xam ko ba noppi. Ba noppi itam ci wàllum wird, dafa am wird yoo xamante ne si guddi lañ koy def. Am na ci wird yoo xamante ne si itam
Chaque jour nga wax.
Waaw, guddi nga koy def. Am wird yoo xam si ne diggante bi muy laaj ba da am diggante yu muy laaj ngir nga mën koo def, waaye nag bu noppee ala kulli aal ni ko gën a sarax. Di nga gën a sarax. Am na ci wird yoo xam si boo koy def doo wax te doo lekk lu am ruu tant que noppi woo. Boo waxee mu yàqu, boo waxee mu yàqu, boo lekkee lu am ruu mu yàqu. Bu fekkente ne da ngay wird itam, am na wird yoo xam si boo koy def itam waroo jaxasoo ak jigéen, wa ilaa bu fekkee ne mënoo ñàkk bañ jaxasoo ak moom, boo jaxasoo ak moom ba noppi waroo fanaan sobe, da nga war a dem sangu ji daal di tàmbaliwaat li ngay def. Waaw. Beneen bi itam bi topp itam mooy am na ci wird yoo xam si boo ko jëlee, loo ci sonn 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 du la jariñ. Li tax du la jariñ mooy ki la ko jox amu ci ndigal, wala yow mi ko jël tamit amoo ci ndigal. Nga xam ne mën ngaa wird fii ba suba doo gis dara ndax amoo ci ndigal. Loolu tamit di nga gis nit ñoo xam si ne dañuy recours fu mat ay ati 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 at du gis avancement ndax amu ci ndigal, te njariñ li ñuy xëccu itam ak loolu lay soppaliku ci ñoom. Bi topp itam mooy ci wird, am na wird boo koy def da ngaa war a nekk foo xamante ne si ne da ngaa war a sol lu weex.
Yow miy wér.
Waaw, yow mi wird war ngaa sol lu weex ba noppi itam war ngaa nekk koo xamante ne si ne maanaam da ngay moytu, maanaam da ngay moytu leen lu bokkut ak lu weex ci bërëb bi ngay wirdee. Yooyu yëpp da nga ko war a moytu. Yéegi nag ay secret la yoo xam ne maanaam nit ki xamante ne maanaam day yëngu ci wàllum ñaan da caa war a bàyyi xel. Waaw, da caa war a bàyyi xel. Beneen bi topp itam mooy wird day maanaam day aajowoo ijaaba. Ijaaba itam mooy nangu, mooy li ngay ñaan mu gaaw a nangu.
Ok sëñ bi, ijaaba boobu noonu da nga koo tudd, mi ngi sama xel mi boobu ba léegi. Say waxtaan buñ koy topp ci say taalibe, say kuréel ak yooyu, da nga leen di wax ñuy uti ijaaba. Ijaaba naka la nit demee ba am ijaaba, lum ñaan mu nangu? Te nee nga nit ki loolu war naa dem ba yegg foo xamante ni lum ñaan suñu borom mu may ko.
Waaw, xam nga ni ma ko waxee léegi, fi mu ne xam ne naa léegi booy wér naa wasal lu weex. Fi mu ne wér la ci gën bu gën ci mooy weeru olof bu teloo 10 fan yi njëkk. Bokk na ci bisi, bokk na ci li nga xamante ne si nit ki ci la war di wird ba sol lu weex. Ijaaba nag danaa ci maye. Danaa am yu mu ci maye yoo xamante ne si ne bu ko nit ki defee itam dañuy gis résultat, suñu borom dana ko ci dimbali. Ki xam si ne dafa bëgg am ijaaba, maanaam moom na def lii ci benn semaine.
Lan?
Mooy dimanche. Day wird alhamdulillahi rabbil alamin 1111.
Dimanche.
Dimanche. Altine. Mu wird arrahmaani rahim 1111. Talaata. Mu wird maliki yawmi diini 1111. Mu àllarba. Mu wird iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu 1111. Waaw, alxames mu wird ihdina siratal mustaqim 1111. Ajuma mu wird siratal lazina an'amta alayhim 1111. Gaaw mu wirdi xayri mawdubi alayhim wala daalliin 1111. Boo ko defee, amul loo ñaan Yàlla te suñu borom du la ko may bu fekkee ne gën na ci yow.
Ci benn semaine.
Ci benn semaine. Loolu moom lu gën a gaaw a may ijaaba moom ci loolu man gisuma ko. Waaw, lu gën a gaaw a may ijaaba ci loolu itam gisuma ko. Beneen bi topp itam mooy ijaaba bokk na ci li koy maye mooy nga jël benn semaine boo xamante ne si da nga koy woor, waaye nag boo dogee nag doo lekk lu am ruu, doo lekk lu am ruu ba noppi itam doo lekk loo xamante ne si itam day bàyyeekoo ci lu am ruu. Waaw, doo ko lekk.
Comme ay nen ak.
Da ngay xool maam lu mel ne ay raisin wala ay lu mel ne ay tàndarma, yooyu ngay dundee. Ba noppi itam saa boo dogee ba noppi itam War ngaa jàng Fatiha, Fatiha 1111, salaatu ala nabi 1111. Saa boo dogee ba noppi noonu ngay def. Bis boo koy defee itam doo ñàkk ijaabu benn yoon. Ku ñëw di la ñaan loo itam, maanaam di nga xam ay mbiram, fan ngay tàmbale ak fan ngay yem. Ndax kii ñaan itam ba tey am na moo fàtte.
Waaw.
Kii ñaan dafa war a am xam-xam sariya. Ndax xam-xam sariya mooy xam nga xam maanaam li nga war a def ak li nga warut a def. Xam nga ñaan li nga may ci ak li may ci ñaan.
li la may ci ñaan Waaw.
Ndax ñaan dafa doy waar. Fi mu toll nii sax dafa bëri ay gàllankoor yu nekk yoo xam si ne ñu bëree bëri bëri boo xoolee seen mujj day xaw a am nu mel. Ndax fa ñu war a jaar dañu faa jaar, wala xam-xam bi leen Yàlla jox dañ caa dimbaliwu ñañ ci war a dimbali. Te xam-xam ak alal ñoo yem ak doole. Xam-xam boo ko amee dimbali ci ñi nga xam si dañ ko aajowoo. Alal boo ko amee dimbali ci ñi ñàkk. Doole itam boo ko amee tamit doolu ngay xeexee, maanaam jëm cee def loo xamante ne si ne dana jëriñ nit ñi. Waaw.
Waaye sëñ bi, waxtaan bi buñ ko toppee xam-xam dongu day génn. Te ku la xam-xam ni ku fonk xasida yi nga, waaye ku fonk itam alquran gépp la, waaye rawatina suratul Yaasin. Chaque jour mën nga toog ci benn jotaay joxe ci 10 secret ci xasida yi, joxe 10 secret ci Yaasin. Dafa mel ni am na foo teg ñaar yooyu ba tang ciy ñaan ay aajo muy faju.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne moom ni ma ko waxee léegi rek, maanaam rasraar boo ci amee lu suñu borom may, doo ci nay. Xam-xam moom bañ ak ba sax ki ne ci xam-xam sax dañ koy tëkku. Ñu bëri maanaam ñi mu ñoo joxe ay secret. Xëy na am nañ ci droit, ndax secret bu tudd baatu secret rek la nekk loo xam si ne ñëpp pour ñu ko xam. Ndax am ñoo xam si ne tey jii man tey nit bu ñëwee ci man di ma ñaanloo, bu doonee kilifa wala ma gis ni kii li ma koy jox xëy na maanaam du ci lor te du ci loraale, danaa ko jox. Bu ma la gisee ma xam ne yow mii tamit li ma lay jox itam mën naa bu ma la joxee secret bi moom nga def ci loo ci war a def, du ma la ko jox. Moo tax tey jii ma jox secret fi mu sourate Yaasin. Sëriñ Tuubaa xaar loo xaar laa loo martaaloo dana wax ne 40 Yaasin maanaam amul benn aajo bu ko attan.
40 Yaasin.
40 Yaasin amul benn aajo bu ko attan. Aajo bi lu mu rëy rëy, 40 Yaasin boo ko jàngee amul benn aajo bu ko attan. Rabbi maa ngi soxla itam te Yaasin boobu itam bala ma cey génn fi mu ne léeg-léeg nga romb nit comme sama gaay yi bu may déggee, bu ñu ma déggee dañ xam ne wax sëñ bi taal ma taal ma. Baatu taal ma boobu itam fi mu ne ñu bëri dañ koy kafantoo te xamuñu lu am la. Nit mën nga koo fekk du doon dara. Waaye nag mu nekk kuy góorgóorlu. Kooku itam waaw, secret Yaasin itam am nañ ci, ndax secret Yaasin boobu ñi borom xam-xam yi may déglu may wax xam nañ li may wax. Mu biitun ngoo mën a àgg, da ngay wut juróom-ñaari sondeel. Mu biitun ngoo àgg, da nga koy taal, da nga koy taal sondeel yi, mu biitun ngoo àgg rek nga fayee ko benn. Du ma ci sori nag, foofu laa ci yem. Xam boo noppee tam am na noo koy jëfandikoo, jox ko nit ki mu jëfandikoo mu kii ko. Boo gisee nag yii du ma bëgg leeral mooy maanaam mu li ma ko waxee léegi rek, xam-xam dafa nekk loo xamante ne si ne ki nga koy joxe itam da ko war a xam ne ay xam si ne boo ko joxee nit ñi itam dañ mën nañ cee sonal nit ñi ne ñu kii ji te yooyu itam mi ngi mel ne nga fekk ko xam si day agressé rek nga jox ko paaka. Loolu itam mën na ko waaye képp ko xam si ne suñu borom dimbali na la nga ñëw ci ñun, maanaam yittewoo yu mel noonu, incha allah rabbi danañ ci jàpp. Ndax ñun li ñuy itteel mooy li ma faral di wax mooy ñun ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke dañoo war a am yërmande ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ndax koo xam ne day liggéey ba weer dee, li mu am mu xañ ko boppam, xañ ko ndeyam, xañ ko baayam, xañ ko ay mbokkam itam, yëkkati ko ñëw jox la ko. Kooku saa bu amee aaj ñëw ci yow, aajoom war naa mën a faju. Ndax ñëpp mun ñoo maase jàng xam-xam, waaye ñëpp mun ñoo maase itam dem liggéeyi. Ndax Sëriñ Sidi Maxtaar dana wax naan ab sëriñ li ko jig mooy ñett yee ko jig: àll ba, àlliwoo ji ak allahu akbar. Ñett yee ko jig. Te ñun bañ juddoo ba léegi ci loo xam fi ba fii may waxante ak yow nii, man maa ngi jàng. Fi ñu toll nii ba fii may waxante ak yow nii, maa ngi sàkku xam-xam. Xam-xam bi may sàkku itam du xam-xamu rasaar. Xam-xamu rasaar bi suñu borom dimbali nañu ci liñ fi ñu fi ñu war a àgg, àgg nañ fa. Waaye ba léegi fii may waxante yoon ci gëstu, maanaam ci gëstu xam-xam laa nekk. Du ma ci tàyyi. Ndax fu ne ngay dem, nit ku nekkee ñëw ci yow. Te taalibe itam war nañoo am ci yërmande joo xamante ne si ne li may faral di wax rek, man fi ne nii ñu bëri dañu am suñu bas, waaye man li ma jàppee sama bopp mooy ab taalibe laa jàppee sama bopp. Ba ñi may ànd ak ñëpp ci mooy fédération boobu ma lay wax mooy Wildaani Bamba. Boo ñu fekk ñu toog sax da nga laaj ba xam kan mooy sëñ bi, ndax ni may ànd ak ñoom, ñoom ñoo tax.
Mais rab yi am na loo ci doon maye secret.
Waaw, bala maa ñëw ci rab yi itam, dafa am loo xam ne dama ko bëgg a leeral ci wàllum seet. Ndax seet dafa am ñetti yëf yoo xam Listixaar.
ak listixaar tamit.
Fi mu toll nii seet ñaare ñaare ki nga koy defal, maanaam da ko war a xam ba noppi, xam lan mooy seet ba noppi nga doog koo defal. Ndax dañuy yëg nit ñëw ci ne sëñ naa bëgg nga seetal ma.
Déedéet.
Waaw, du noonu, déedéet. Listixaar moom nit ku ne mën na ko defal boppam. Listixaar ku ne mën na ko defal boppam. Ndax listixaar ci mën naa jëm ci benn mbir. Benn mooy nga war a am def benn mbir. Daal ne ah man ka damaa bëggoon Nga xool ma mbir mi ndax xam baax na, nga les xaaral ma ko. Benn bu ñëwee ci man, mën naa la ko jox wala ma defal la ko. Mais seet moom koo ko defal ba noppi, maanaam kooku moom bu dee yow xam nga seet dëggantaan, boo ko dimbaluwul ci yow. Waaw, man moom loolu laay wax. Ku nekk ngay seetee, ndax man benn seet dafa am ci ñett yu am. Ab sëy dañ koy, moom dañ koy war a seet. Boo amee ab jëflante sa diggante nit, da nga ko war a seet. Boo amee tamit ab tukki, da nga ko war a seet. Te ñett yëpp dañ ciy seet. Benn mooy fi ñu toll tey, ma jox la benn misaal ci seet rek. Xam naa gaa yi tamit moom dana ne dinaa kii wati, waaye du ñàkk ma joxe ko, ndax loolu moom mënut a ñàkk. Fi ñu toll tey ji, bu fekkonte ne maanaam da ngay seet loo xam ne dangaa bëgg tukki bërëb sàngam, nga laaj ba xam ne yoon wi baax na wala baaxut. Boo ñëwee am na nu ñu koy xoolee noo xam ne dañuy jël benn ba juróom-ñeent. Bu fekkente ne maanaam benn la, daa taxawee ci benn, day nekk maanaam ak yëkkati ko ak kawe. Boo ko xoolee mu taxawee ci ñaar, maanaam mu dolli ko yiw la. Boo ko xoolee itam mu nekk ñett itam, maanaam ay war ma nga ca. Te yëpp fi mu nii maanaam ci seet dong ko mën a amee. Boo ko xoolee mu nekk ñeent itam, ak wàññeeku am na ca. Nit dina ñëw di la seetloo bëgg tukki, nga xool ko mu wóor ne kii day dem day ñëwaat. Te ni nga ko waxee noonu lay amee. Te loolu xam-xam maanaam sonn ci xam-xam bañ ko yàkkamte, ndax xam-xam dama ne ku koy sàkku waroo yàkkamte, waroo bëgg. Ndax dañuy wax ne maanaam daraja boo ko sàkkuloo sa bopp mu sonal la, wërsëg boo ko forcé mu dëpp, mu dëpp. Waaw, ba tey itam bu taxawee ci juróom, bu taxawee ci juróom benn, day maanaam day firndeel ne maanaam nit ki dina perte ci li muy am, waaye nag dana ci amu échec. Bu taxawee ci juróom-ñaar itam, day firi maanaam jubóo bu wér. Bu taxawee ci juróom-ñett, ki ngay liggéey, ki ngay jëflante du la dolli, du la wàññi. Bu taxawee ci juróom-ñeent itam, taqale ko bu ñaaw lay doon. Bu ñaaw lay doon, nga xam waaw ki ngay jëflante. Te loolu lépp maanaam ci seet nga ko mën a maye. Ba tey tamit fi ñu toll nii ci wàllum sëy, maanaam ci wàllum sëy itam noonu ko koy seet.
Da nga bëgg a wax ni sëy yi moom faaw ñu koy xool, waaye sëñ bi, li ma jaaxal mooy sëy yi léegi, sëy yëpp balaa ñu koo takk xool nañ ko. Waaye li ma ci gën a jaaxal, Sénégal bokk na ci dëkk bi nga xamante ni fii la ñuy ëpp li ñuy compter divorce ci mu mel ni sëy yi ni ñu koy xoolee dafa baaxul daal, wala am na lu ci nekk.
Xam nga sëy boo koy xool, da nga ko war a xool ci ñaar. Da nga ko xool ci ay rawaxaan ba noppi. Rawaxaan, dinaa la wax léegi lan mooy rawaxaan. Mooy tabian. Tabian moom lu am solo la ci doomu aadama. Tabian moom boo bëggee jëkku di dëgg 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 ci wàllum ñaan, il faut nga xam tabian xam lan la. Ndax tabian ñeent la: xawaay yu, naari yu ak maay yu ak turaabi yu. Te ñoom ñeent ñëpp ku ci nekk am nga sab sarax. Sarax yooyu itam dinañ ci ñëw. Waaye bala ñoo agsi ci sarax yooyu, dañuy wax ci mbirum sëy moo lan la. Fi mu toll nii sëy, jigéen bu tolloo ci ngoro, wala mu am doom, wala mu am gis ay régalam, wala mu gis ay régalam ci mbir yooyu noonu, fi la ko ay mbir di duggee yoo xam ne li ñuy wax maam gaaf. Ndax soxna boo ko takkee, bala nga koy takk sax laa njëkk a ñëw fi mu toll, bala nga koy takk, ni nga koy xoolee mooy war ngaa xool sëy bi ba xam ci lan lan lay taxawee.
Ci sëy bi.
Waaw, ndax boobu itam day dem, maanaam day dem ci benn ba day dem ci benn ba juróom-ñett. Benn bu ci nekk am na lu muy wax. Bu fekkee ne xool nga diggante ñaari tuur yi, ma taxawee ci benn, sëy boobu moom la ñuy wax al arsaq, day am wërsëg. Bu taxawee ci ñaar mooy ab barkatu. Bu taxawee ci ñett mooy alxusaamatu, di ngeen xuloo yéen ñaar doon taqali ko. Bu taxawee ci ñeent itam mooy firi rëccu, mooy sëy bi di nga ci dugg waaye di nga ci am loo naqaroo, bu moytu nañ ci génn. Bu taxawee ci juróom itamit day wax ne al arsaq wal banniina, sëy bi dana am wërsëg, dana am njaboot. Bu taxawee tamit maanaam ci juróom benn day nekk al mahabbat wal farxu, di ngeen bëggante waaye di ngeen taqali ko. Waaw, bu taxawee tamit ci juróom-ñaar day wax ne al mahabatu saabit, nit ki bëgg nga ko lool, kon mën naa yàgg. Boobu tamit baax na. Bu taxawee ci juróom-ñett day wax ne sëy bi mu amul njaboot, mooy albanniina. Bu taxawee nag ci neuf nag, moom moo gën a bon, mooy fitna rek ci ngeen dëkk. Te yii yëpp bala nga dugg ci sëy da nga ko war a xool bu baax a baax, ndax jigéen day am gaaf. Te ñaar ñii may ñu war a sëy, bala ñoo séq dara itam, ku nekk am nga gaaf gu war dindi ci sa morom. Gaaf googu itam danaa ko maye, mooy surtout duxaan xiimalu kitaab bi mu bind googu noonu, boo da nga ko war a bind yéen ñaar, nga sangoo benn, mu sangoo benn.
Day dindi gaaf.
Day dindi gaaf. Day gis kuñ may soxna rek mu këf ko rek dem ak moom. Te fekk na itam jigéen moo gën a sonn ci wàllu googu noonu. Waaw, ndax ñoom ay wàllum jinne ak rab ak yooyu da leen a sonal. Te moo waral maanaam sëy njëkk yi ak sëy léegi, gis nga, ndax xale yi léegi dañuy kii rek dugg leen, ndax ab sëy rawaane mën naa ànd, waaye itam sëy bi bañ a baax. Sëy bi mën naa baax, rawaan bañ a ànd, waaye ñàkk rawaan yu war a ànd ma loolu moom mën na leen def bañ ànd.
Waaye sëñ bi, nga baal ma, bi ajuma ñun dañoo jàppoon ni ñi la xaw a jege sax jàppoon nañ ni boo jugee daayira rek da ngay ñëw lalu tëdd comme suñu genre gi nañ koy defee, mais am na ñaan goo xamante ni guddi ajuma ba guddi ajuma nga koy def. Mu mel ni secret boobu noonu tamit guddi ajuma dong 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 lay valable.
Waaw, boobu itam ñu ngi ko jëlee woon ci benn mag boo xam ne dañoo bokkoon ci gone yi nga xamante ne si ne daan nañu ko doon defloo. Boobu yaakaar naa ñu ngi nekkoon Ndar. Guddi ajuma yooyu nag samp la, maanaam xeetu samp lañ koy wax. Ndax buñ ko xasee defal ba noppi, at mi yëpp bu la neexee yow mën nga ca bañ a ñaanluwaat. Waaw, waaye nag du nga defal ku jàpp ci dara. Ki nga xam si ne dafa nekk ci entreprise bañ faa jógee, wala ki nga xam si ne dafa nekk ci benn bërëb bu kawee te bëgg faa yàgg, moom lañ koy defal. Li ñu koy defee nag mooy danaa ci xaw a indi ay misaal. Maanaam juróom nit lay doon yoo xamante ne si ni ku ci nekk da nga yor kaamil alxuraan ak benn sondeel. Xam nga weer wi, xam nga at mi yëpp 12 weer. Kaamil alxuraan boo ko séddalee juróomi nit, ku ci nekk 12 lay am. Kon day gis ne maanaam bu muy développé, gars yi dina xam li ma war a wax. Waaye fi mu toll nii ñun dañuy dem ba guddi ajuma yi moom, maanaam fu ne lañ koy defee ci dëkk bi. Ndax léeg-léeg ñu defee ko, léegi ni soxla ñu woo ñu biir këram, sañ ca place ba am sañ dara woo ñu ñuy ñëw. Léeg-léeg nit itam mën naa bañ a ñëw woo ñu, ñu defee ko ci bërëb bi ñu ko defee. Yooyu yëpp xeetu mbir la yoo xamante ne si ne xeetu du ñu bëgg a defal, waaye comme Yàlla dimbali nañu ñi nga xamante ne si ñu ngi ci jëflante ak ñoom. Ndax damay wax ne man li may wut nii wutuma ci dara. Ñi ma nekkal xam nañ, ñi ma nekkal xam nañ loolu. Ndax man nit dina ñëw sax am soxla ñëw ci man, ñu jëflante ba noppi itam ma ne ko moom bàyyi ko mu dem. Ndax li ma jublu mooy am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa laa ci bëgg. Waaw, lépp lu may jëflante ak nit, li may séntu rek mooy naa ci am ngërëmal Yàlla. Ndax mënoon Yàlla suñu borom mënoon na maa def du ma xam, du ma dégg, du ma wax. Waaye bañ naa ko ba li may bind, maanaam yi may jox nit ñi, maa ko bindal sama bopp. Su nga fii may jox nit yi te maa ko defal sama bopp. Li ma jublu rek mooy mu barkeel. Coon bi ma ciy daj loolu rek laa ci jublu, waaye jublu ma ci leneen lu dul lii ma la.
Gis nañu itam ni nga fonkee sarax, ni nga mel ci sarax, ba dem na ba mënoo waxtaan ba jug te soññoo nit ñi ci sarax. Te tey faw ma may la occasion ngir nga waxaat ci sarax.
Waaw, sarax itam xam naa dama ci may, comme yëf yaa ngi dem te xam naa ne jot amut ak yu mel noonu. Danaa ci maye maanaam benn boo xamante ni si moom tëj na yëpp. Yi mboolem yi des nag, xëy na képp ko xam si ne yitteel na la rek, xam nga fi nga war a jaar pour ñëw ñu mën cee jàpp. Ndax sarax itam dañ koy maye rek, wax dëgg Yàlla. Bu ñu xoolee gis ne am nga sarax boo war a génn, dañ la ko wax nga génne ko, nga génne ko. Loolu du doon jafe-jafe. Waaye bi nga xamante ne si ne moom sarax la boo xam ne moom maanaam gisuma lu ko gën a baax ci sarax. Mooy nit ki day jël limu kun, maanaam 70, boo ko divisé par 3 day nekk 23. 23 ngay jël ci kilo dugub ak ceeb ak maanaam bësi, maanaam ni ñu koy waxee sax bokk. Benn kilo bi nga jox ko koo xam ne maanaam moom day dox, boo xam si maanaam moom ko xam si ne maanaam moom du wax. Benn bi nga jox ko xam si du gis, benn bi nga jox ko xam si ne maanaam du dox. Soo noppee itam da nga dem ci benn selebe yoon, nga tëbb ci suuf, jël suuf boole ko ñetti nen, baxal ko ba mu baax, nga génn nen teg fee, jël ndox mu bàyyi ko ba mu set, nga sangoo ko. Boo noppee nen yi, benn bi da nga koy, boo koy lekk da ngay toog, benn boo ko lekk da ngay tëdd, benn boo ko lekk da ngay taxaw. Képp ku ko def ku nekk moom, képp ku la jéem a liggéey wala mu jéem def ci yow dara moom, ci kawam lay këpp ak koo mën a doon. Secret boobu laa mën a joxe. Beneen bi itam mooy gis nañ ne nit ñi ñu bëri dañuy jàmbat maanaam xeetu ay jafe-jafe yi dund ci wàllum ay cancer rek yu mel noonu. Bu dee maanaam cancer biñ ci joxe mooy da ngay wut lu mel ni maanaam benn doom basante, da nga koy daggate. Doom basante da nga koy daggate, wut ay reenu basante. Boo ko daggatee def ci benn biteel, def ci ndox mu tàng, bàyyi ko mu sedd moom nga di ko naan. Reen itam da nga koy jël di ko maanaam lakk ko ba mu xam, nga di ko diw fii fi nga xamante ne jàpp nga ne am cancer. Góor jigéen ñi nga xamante ne seen itam ñoom dañuy am maanaam moom li ñuy wax règle douloureuse, maanaam seen règle yi day mel ni buy kii day metti. Ñoom itam li leen dëggal mooy dañuy wut lu mat ceeb, baxal ndox ba mu baax, maanaam boole baxal ko ba mu baax, boole ko ndox mi nga xam ne diggante bi ñu gis période moom la ñuy naan. Ku ko def ku nekk rek, maanaam suñu borom dina dimbali ba yow mi nga xamante ne si ne dana ci suñu borom dana ci dimbali ba métti yooyu dina wàññeeku. Jigéen ñi xam si daa nekk ci biir néegu sëy tamit te bëgg am doom, moom itam day dem ñu bind ko 70 Fatiha, bu paree mu boole ko ndoxum sam-sam di ko naan laataa muy seeg borom këram. Te bala moo ko kii, bala buy seeg borom këram day ñaan Yàlla suñu borom defal ko mu am ci doom. Ku ko def ku nekk, boo doo toogaat ñett, doo toogaat lu mat weer wala 3 weer te tolloo jàpp diggante. Waaw.
Jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké Balla, waxtaan wi am na solo lool, leeral yi am na solo, xam-xam feeñ na. Waaye li ma ko bëgg a tëjee du lenn lu dul téere bi nga xamante ni yaa ngi koy bind te gëm nañ ni dina disponible fii ak weer. Balaa ñoo ñëw ci téere boobu noonu, dañoo bëgg ñëw ci actualité Ousmane Sonko mi nga xamante ni tëjoon nañ ko prison, ma nga woon Sébikotane, dem pavillon spécial, ñëwaat Sébikotane, delluwaat na fële ca hôpital, waaye sàkku na ngir ñu delloo ko prison, même bu dee wér-gi-yaramam dafay sooxe jamono ji.
Waaw, Waaw, comme ku mel ni Ousmane Sonko moom, wax dëgg Yàlla gis nañ koy ni ñu ko sonalee ci wàllum ceeg yu mel noonu. Waaye li ñu mën nag mooy ñaan. Ndax moo al muslimi aqu al muslim aqu muslim, jullit jullitee mbokkam. Jullit saa bu nekk jafe-jafe rek da nga ko ñaan suñu borom génn ko jafe-jafe yu mel noonu. Donte moom li muy def itam da ko def ngir xeexal réew mi ak yu mel noonu, waaye comme mbir yi kenn ku ci nekk daal li ñu wax rek wallaahu a'lam daal, waaye nañ ko ñaanal itam, te itam nañ ko yërëm itam. Moom itam grève bi mu nekkee di ko def itam, ab jullit du def loolu. Waaw, di ko def koor sax di ci am tiyaaba sax moo gën ngay kii yu mel noonu. Waaye comme leen lu ci nekk am na sabab, te ñu xamul lan mooy dëgg-dëgg sabab beeg yooyu, nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom dimbali ko rek te suturaal ko te may ay mbokkum ñu may leen xolum muñ. Di ñaan ci réew mi jàmm itam. Waaw.
Waaye sëñ bi, Amadou Ba mi nga xamante ne moom la Macky Sall samp, jiital ko ci listu Benno bi, jamono ji dama ni sax moom ay principal adversaire am mooy waa Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, moom de xanaa wàllum politique moom xëy na xam nga rek boo am na xam si ne boo ko ci waxee rek. Te itam du maanaam ni ko sa doomee itam léeg-léeg nga xam ci loo xam si ne wax dëgg Yàlla doo ko bëgg di wax daal.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag moom li ma wax léegi rek, bu fekkee ne daal ñoom jàpp nañ ne moom moo gën ci ñoom.
Ñoom Benno.
Ñoom Benno.
Waaw.
Nañ ko jiital.
Waaw.
Réew mi itam ki ñu jàpp ne moo gën ci mën ko yor itam, Nañ ko ko jox mu yor ko rek.
Waaw, nañ ko ko jox.
Waaw, man loolu laa gis daal. Te xam ne yow mi ku ko yor ko tamit ñun ko ko yoral. Te ba soñoon tamit jàmm rek dafay am nag. Waaw, ndax ba tax ko fitna te laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Waaw, fitna moom xëjut ci dara. Waaw.
Waaye dañoo jaaxle ci làmb ji. Kii di Modou Lo dafa jël avance su Ama Baldé, mu mat ja 3 at wala 5 at mënuñu koo bëre. Jékki-jékki Boy Niang tëll jëlaat, Modou Lo jëlaat avance am, coow li jug ca Pikine, ñi naan Ama Baldé moo xañ moo Ama Baldé Eumeu Sène, Ama Baldé Boy Niang, nee nañ sax làmb ji la 5 nar naa mën naa bañ a am.
Waaw, xam nga si Lamine, xam nga wàllum làmb ak yooyu moom. Waaw, yooyu moom xanaa day xaw kii daal, wàllum làmb ak yooyu moom. Waaw, ndax léeg-léeg itam nit ñëw wax dëgg Yàlla, maanaam ma àgg la foo xam ne daanaka doo ko doon ñàkk, waaye yooyu yëpp daal daanaka mbir yoo xam ne bu ñu sañoon daal duñ ci mën a ci, ndax daa xaw a, waaw, duñ ci mën a yaatal daal, ndax daa nekk yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla, waaw, moom daal mi ngi noonu daal.
Mais xamoo kan moo jekku jamono ji ci mystique ñoom?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla bu ñu ko xamoon itam amuñu kii wax ko. Waaw, bu ñu xamoon itam bëgguñu ci kii daal wax dëgg Yàlla. Waaw.
Xamoo ko toog ci victoire tamit?
Loolu itam wax dëgg Yàlla taxul ñu xam ko. Waaw.
Waaye téere bi nga xamante ni yaa ngi ko bind, muy waaj ngir génn boobu ba léegi, soppee ndongo yeeg ñëpp ñi ngi xaar téere bi, ndax téere ci réew mi ngay cheikhul asrar di sëriñ di yor sa daara di jàngale ba pare bind téere asrar yombul ci réew mi.
Waaw, loolu li ko may itam mooy maanaam farlu ak wut sax xam-xam, damañ koo yàkkamti. Te itam mboolem li am ci ay secret dañ ko dajal ci benn téere boo xam ne yaakaar naa 2024 bi dina génn. Téere bi nag ñu ngi ciy liggéey. Tey sax bëggoon nañ cee maye da, waaye comme waxtu daa xaw a xat, moom tarjumaan téere bi li nga xam si moom lañ ciy tënk rek, moom lañ leen di indil. Su ko defee ba demee ba àgg itam fi ñu war a jaar ngir nit ñi mën koo yëgee dañu fa jaaraat. Ku bëgg rek incha Allah rabbi boo ñëwee ñu mën la cay kii. Téere bi fi ne bu dee tarjumaan ji dañ cey def ay salaatu ala nabi yu am solo yoo xam ne mi ngi ci biir téere bi, ak loo xam ne day teree dugg kaso. Ak nu ñuy wax, am na ñuy wax xijaabu Suleymaan. Xaaj na la boo xam Suleymaan ibn Daawuda moo ko daan jëfandikoo, nga xam ne bu ñu ko bindee ba jox la ko nga takk ko, ni weer di mel ci ay biddiw noonu ngay mel ci nit ñi. Te doo yàqule. Bu nekk bon alal moom doo yàqule. Moom yaakaar naa ay ñi xam nañ ko. Ak maanaam ñibbisi koo xam ne dafa lang, koo xam ne dafa nekk ci ab dëkk lang fa, maanaam bëgg ñibbisi wala ay mbokkum bëgg ko delloosi, mooy secret la mi ngi ci téere bi. Ku ñëw itam bëgg itam moo ñëw, boo ñëwee itam ñu liggéeyal la ko. Ak loo xam si ne léegi moo xaw a kii réew mi léegi, maanaam ku ñu bëgg nangu soxnaam. Waaw, ku ñu bëgg nangu soxnaam yooyu bëri na fi, yàgg daan na fi am na, waaye fii léegi jamono ji gën a raw. Kooku itam bu ñëwee itam wala ngay nekk ak nit di ko ngora, nit bu ko jël say loxo itam, loolu itam am nañ ci ay pexe yoo xam si ne mi ngi ci biir téere bi, te ku ñëw bëgg koy bu ñëwee ñu liggéeyal la ko. Maanaam téye ku bëri dem, léegi nga am sa doom muy dem rek di dem dem gu bëri wala yu mel noonu, wala sa jabar yu mel noonu, sa jëkkër, yooyu yëpp bu ñëwee mi ngi ci téere, bu ñëwee tamit mën nañu koo liggéey. Li nga xamante ne si nag maanaam mooy dundal place, nga xam ne place bu yees boo ko fa defee mën naa yàgg lool.
Mooy woo client yeeg dundal place.
Waaw, loolu moom mi am nañ ko itam. Waaw, day naat bu baax. Ak ko xam si ne daa nekk réew tubaab ya di wut liggéey. Am na yoo xam si ne bu ñu ko defaree moom boole ko karawu tubaab jëfandikoo ko itam du ñàkk liggéey. Waaw, fu mu dem ci réew tubaab bi suñu borom da koy dimbali, te loolu am nañ ko ci. Ba noppi itam ci biir téere tarjumaan téere bi am na lu ñuy wax maanaam li yoo xam si ne maanaam day yokk ay wàllum góoraag yi ci aju. Dañ koy def ci fas, dañ koy def fasu tànk, dañ koy def ci fasum ndigg. Am na ci sunguf bu ñuy naan, am na ci maanaam liquide bu ñuy naan. Yooyu yëpp moom ku ci yittewoo rek bu ñu jokkoo incha Allah rabbi dina ci taxaw ni mu waree. Am na itamit lu ñuy wax listixaar gu leer, dañ koy jàngale. Listixaar ak seet fi mu toll dañ koy jàngale. Bëri na ci maara yoo xam ne wax dëgg Yàlla suñuy nawle lañ. Xam nañ bu ñu gisee ñu wax sax dañu xam ne ñun li ñuy wax moom kiiwuñu ci. Dañ koy jàngale fi mu ne.
Am na tamit loo xam si ne da nga koy def ci kër. Mooy mag ñi daan nañ ko def ci kër.
Gàllaaju kër.
Gàllaaju kër gu leer goo xam si ne maanaam ku ko soxla itam boo ñëwee ci téere bi war nga bëgg ñu defal la ko. Ak loo xamante ne si ne tamit day teree lang ci bërëb, dem ci bërëb bëggoo faa yàgg itam, loolu tamit mi ngi ci biir téere bi. Ak loo xamante ne maanaam luy tax a tëj gémmiñ, coow am nga bëgg Fay coow.
fay coow.
Boo xam wax day bëri.
Ak lu coow li rëy rëy rëy.
Rëy rëy, bu soob Yàlla boo ñëwee moom duñ ci bàkk, waaye suñu borom dañ defal tawfeex.
Est-ce que du Macky fa la jaarale sénégalais bi muy tëj Ousmane Sonko?
Macky de moom ay mbirum daanaka waaw, mi ngi noonu. Ak koo xam si dafa bëgg soxna wala nga bëgg borom kër, am naa fu doon soo xam ne jigéen ju bëgg borom kër, buñ la ko defaree nga bool ko ndoxum sam-sam, waaye nag ab jànq moo la koy fuddan.
Jànq.
Waaw, balaa fuddan saa deñ da nga dégg alxayri. Waaw, loolu moom yaakaar naa moom ñu bëri xam nañ ma ci moom wàllu yor yooyu. Ak aaya yoo xam si ne maanaam ak aaya machine ñëw ko xam si ne maanaam day liggéey ci wàllum ñëw, bëgg téye place bi muy liggéey, suñu borom may ko ca yi yooyu yëpp dañ ciy liggéey. Ak wàllum ubbeekoog ak maanaam ak koo xam si ne da am ak njaboot ñu bëri bëri lu ñu dëngoog yu mel noonu, nga bëgg leen a boole dajale ñu doon benn itam, loolu dañ ciy liggéey, mi ci biir téere bi. Léegi yi ma lim ni yëpp, koo soxla ku nekk nag boo jokkoo ak ñun rek. Waaw, benn numéro rek laa yor boo xamante ne si ku mu ci woo, bu fekkut maanaam ma jàpp wala ma fekk ma nekk ci, ndax comme ñu ay nit yi gëstukat lañ. Léeg-léeg jot gi yaatu lool ba ñu mën a wax, waaye léegi jot gi xat gu lool ba nit ñi duñu mën a jote ci ñun. Waaye képp ku Yàlla dogal ba nga agsi ci ñun rek, lépp lu ne mën a taxaw dimbalee la ko te Yàlla tax dañ ko def. Waaw, di ñaan tamit wax ji xëy na Yàlla ñu bind woon taxul ñu mën a kii lool, waaye comme yéene la juñ fësal rek, xam ne nit ñi yitte woon nañ ko, moo tax ñu nañ ko génn, ndax dañuy wax ne maanaam moom sa ndomba ngëneel dajut ndigg, ndomba ngëneel daju ndigg, maanaam sagar nga koy mottalee. Nii laa ko bëggee ak fii laa ko bëggee, Yàlla may ko kenn. Yàlla moom bu la lancalee moom dañu boole ab kuruj benn ngay wan wala nga yàbbi. Waaw, kon nag liy duuf ci nag wi yëpp du xaj ci cin li. Kon dañ koy tënk rek ba beneen, bu ko defee bu ñu amaatee jot wala yu mel noonu, ku ñëw rek itam incha Allah ñu mën la jàppale ci taxawu loolu. Waaw.
Alhamdulillah, alhamdulillah, santaat nañu bu baax a baax a baax bim ñu ko nangulee, ndax moom Serigne Bassirou Mbacké suñu kilifa la, waaye tamit ku ñu sopp la, ku ñu naw la ci xam-xam, ci yaatu, ci laabir, waaye tamit ci ñeme defaral nit ki ba àddunaam bépp jag. Jàpp na ni Wildaanu Bamba gii muy woote woo moom na ni gëm na ko te xam na ni njariñal jaam yi ba mu nekkee ci loxoom ba léegi missionnaire la, te ku ñëw ci moom xam ni suñu borom maye na, te li ci maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi ci sët yi. Jaajëfal nañ ko, jaajëfal leen yéen mbokki internet Allô Sénégal, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.